أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ak fu mën a nekk ci goxi suuf rek, mboole ñuy dégg suñu kàddu, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, waaye di amaan mbégte bu baax a baax ci ñëwaat ak yéen seen jataay bi ñuy tudde mi wasaaya Seexul Xadiim radiyallahu anhu wa ardaahu. Mu jataay boo xam ne liñ ci waxtaane mooy ndénkaane sëriñ bi. Xam ngeen ne jaar la neen fi ñaari ndénkaane. Sëriñ bi dénkoon na sëriñ Daam Abdourahman loolu dénkaan yoo am solo, muy Fatxul Manaan fi jawaabi Abdurahman. Niki noonu itam dénkaane yi nga xam ne dénkoon na ko borom daaru itam ñëwoon nañ ci démb. Tey nag incha allahu taala ñu fas yéene ñëw ak yéen ci dénkaane boo xam ne ak i laay biir yoo xam ne sëriñ baa ngi ko jëmale ci ngëneelu weeru koor, waaye tamit sëriñ baa ngi ko jëmale ci itam jëf jëf ju baax ci biir weeru koor, ni mu amee solo ak ni mu amee njariñ ak ni mu wuuteeg nga jëfoon ko ci budul weeru koor. Incha allah taala tey kon loolu mooy dénkaane li. Ñu ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala liggéey bi doon lu liggéey bu sell loo xam ne suñu borom dina ko nangu subhaanahu wa taala, ñu mën caa jaare itam amee ca ngërëmal Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu, ndax loolu rek moo ñu tax di wax incha allah. Kon laay biir gi nga xam ne ñoom lañ fas yéene indi tey, sëriñ baa ngi ko tàmbalee fii may bëgg a wax ak yéen. Sëñ bi daa wax ne bismillahi rahmaani rahim, nasihatun naafiatun, lii laay biir la gu am njariñ. Wax ni xam leen ne bu baax a baax mooy Yàlla day lu ñu tere la ci weer wu nekk, weer wu nekk suñu borom da ca xaraamal ku ko mooy Yàlla, waaye nag gën naa xaraamati bu dee weeru koor. Mu la wax ne i'lamu anna al maasi manhiyatun fi kulli shahrin, waaye wa wukkila an nahyu fi shahri ramadan. Mooy Yàlla, moom Yàlla bëgg ko ci benn weer, waaye mi ngi ko gën a bañe nag ci weeru koor. Mara sëriñ bi wax ne jële nañ kenn ci borom xam-xam mu wax ni yawmal xiyaam day danañ indi ab jaam, malaayka yi ànd ak moom di ko dóor dóor yu metti. Su ko defee bu gisee yenente bi gaaw aju ci moom, jàpp ci moom ngir bëgg mu xettali ko. Su ko defee yenent bi am yéene tinu ko bëgg koo xettali. Bu ko defee mu daal di wax ne waa lan mooy ab bàkkaaram? Ñu daal ne ko moom day dafa taseeg weeru koor ba noppi mooy ci Yàlla ci biir weeru koor ba. Yenent bi bëgg koo xettali, malaayka ne ko yow Muhammad, kii kat weeru koor la xulool. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax ni man kat koo xam ne daa xuloon te weeru koor set naa ci moom wecci. Loolu mooy li sëriñ bi wax ni wa an baadi alulamaai anna yawma alqiyamati yuuta fii bi abdin wal malaikatu yadribuunahu fa yataallaqu binnabi sallallahu taala alayhi wa sallam fa yaqulu maada danbuhu, fa yaquluuna adraka shahra ramadan fa asa allaha fiihi, fa yuridu annabiyu sallallahu taala alayhi wa sallam an yashfaa fiihi, fa qiila lahu ya Muhammadu inna qasmahu ramadan, fa yaqulu annabiyu sallallahu taala alayhi wa sallam ana bari'un mimman qasamahu ramadan. Kon loolu day wane ni ndeke mooy Yàlla ci weeru koor lu doy waar, lu garaaw a garaaw. Ndax gis ngeen ne waa jii kat malaayka yaa ngi ko doon sonal, doon ko dóor, yonente bi bëgg koo xettali. Waaye bi ñu xamalee yonente bi ne kii kat moom daa xuloog Ramadan rek, yonente ba da caa daal di maandu ne man kat koo xam ne daa xuloog Ramadan moom damay daal di deñtalu ci moom ba set wicci. Waaye niki noonu itam nit Lum doy waar doy waar doy waar, lum kàccoor kàccoor, bu wormaale weeru koor wi rek, suñu boroom mën na ko defal tawféex mu jaare fa mën a texe. Ndax dañuy wax ni am na benn majuus boo xam ni dafa gisoon doomam ci weeru koor muy lekk, te booba kat mi ngi lekk ci kanamu jullit ñi. Ci la daal di dóor doom ji ne ko: li tax yow doo wormaal jullit ñi ci seen weer wi, doo bàyyi xel jullit ñi seen weer wi, di leen wormaal, di leen respecté? Waaye yàggut dara rek majuusi boobu daal di faatu ci semaine booba. Benn borom xam-xam bu nekkoon ci réew ma daal koy gént gis ko. Bi mu ko gisee ne mi ngi ko gis mu nekk ci biir àjjana, mu ne ko: waaye yow xanaa yow doo ab majuus? Mu ne ko: aha kay, waaye nag man bii nga xamante ne bii ne dem naa bay bëgg a faatu, ma toolee ci sukuraat, su boroom daf ma teral, defal ma tawfeex, ma tuub dugg ci lislaam. Loolu li ko waral mooy respecté bu ma respecté woon weeru koor wii. Loolu sëriñ bi nettali wax ne: wa xukiya anna majusiyan ra'a ibnan lahu yaakulu fi nahaari ramadana bi xadrati almuslimin fa darabahu wa qaala: lima la xafista xurmatu almuslimina fi ramadan? Fa maata fi dalika al asbuuci fa ra'aahu aalimul baladi fi nawmin wa huwa fi ljannati wa qaala: alasta kunta majusiyan? Qaala: bale, walakin lamma xadara alwafaati akramani llahu bil islaami li ixtiraami shahra ramadan. Kon gis ngeen ne respecté wóor weeru koor, bàyyi ko xel baax a baax, loo am solo la. Lii nag des na ci jàng ne jullit bi nekk de kon weeru koor même bu amee ngànt ba tax mënta woor sax, war naa wattandiku di lekk ci kanam moroomi jullitam. Te noonu loolu dañ koy gis bu baax a baax, koo xam ne rek wane na ne daa am ngànt tax muy lekk ci weeru koor ci kanamu jullit ñëpp. Te gis ngeen ne kii ab majuus la boo xamante ne bii ne moom day du ab jullit, waaye respecté bu mu respecté weeru koor ba doomam ji bi mu lekkee ci biir weeru koor du ko daal di duma, loolu rek ca la jaare daal di amul texe. Kon war naa tax ñu ne ñu gën a respecté weeru koor wi. Kon gis ngeen weeru koor ni mu màggee ak daraja ji ko Yàlla jox. Ci biir daraja jooju sax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ni bunti asamaan ak bunti aljana guddi gi njëkk ci weeru koor dañ koy ubbi te kenn du ko tëj ba guddi gi mujj ci weeru koor itam. La wax ne waqad qaala sayyidina Muhammadun sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak: abwaabu samaai wa abwaabul jannati la tuftaxu li awali laylatin min ramadan, te it fala tuxlaqu ila axiri laylatin minhu. Wax ne amul benn jaam boo xamante ne bii ne dana julli ci guddi weeru koor lu dul ne julli googi mu julli dañ koo bindal benn sujjóot bu ne 1700 ci ay yiw. Benn sujjóot bu ne danañ ko ci bindal 1700 ci ay rafet rafet. Suñ boroom tamit dana ko tabaxal ci aljana itam ab néeg boo xamante ne bii ne wursu yaaxut wu xonq lañ koy tabaxee. Néeg ba itam suñ boroom dana def mu am 70,000 bunt, 70,000 bunt. Bunt bu nekk itam loke ba la koy jàpp di ko ubbi rek wurs lay doon woo xamante ne bii ne ñu ngi ko xoobe, maanaam ñu ngi ko couverture wursu xamra, wursu yaaquut bu xonq, wursu yaaquut bu xonq moom lañ koy couverture. Moom la sëriñ bi wax ne walaysa abdun yusalli fi laylatin minhu illa kutiba lahu bi kulli sajdatin 1700 xasanatin wa buniya lahu baytun fil jannati min yaquuti xamra lahu 70,000 baabin li kulli baabin misraaani min zahabin muwashahin min yaquuti xamra. Nee na itam saa yu wooree guddi gi njëkk ci weeru koor ñu jéggal ko mboolem bàkkaaram yépp ba bés ba mujj ca weeru koor, bés bu mujj ba. Tey tamit loolu day doon ak kafaara ci mboolem loo xam ne defoon na ko ci ay bàkkaar itam. Moom la sëriñ bi wax ne ba léegi fa ida saama awala yawmi min ramadana gufira lahu kullu danbi ila axiri yawmi min ash-shahri. Bu wooree bis bu njëkk ba rek ci weeru koor ñu jéggal ko mboolem bàkkaaram yépp ba bis bu mujj ba ca weeru koor wa. Kon gis nga weeru koor wi Ni mu màggee ak daraja ji mu am fa Yàlla, nga xam ni, ni ma la ko waxee léegi, nit ki bis bi njëkk ci weeru koor su ko wooree su borom da koy daal di jéggal mboolem ay bàkkaaram yépp ba bis bu mujj ba. Tey tamit kafaara lay doon ci moom. Waaye tamit yemu ca, waaye bépp bis boo xamante ne bii da koo woor ci weeru koor, su borom dana ko ca tabaxal ab pale ca aljana. Pale ba itam dana am junniy bunt yoo xam ne wurus lay doon, wurus dañ koy defaree. Niki noonu itam da ca yam, waaye dana am junniy malaayka yoo xam ne dañ koy jéggulul ci bëccëg gi weeru koor yépp ba ni koor gi di jeexe. Loolu kon lu yéeme lu ama am solo la. Moom la sëriñ bi wax ni: fa ida saama awala yawmi min ramadana gufira lahu kullu danbin ila axiri yawmi min ash-shahri wa kaana kafaratan lahu wa jaala allahu lahu bi kulli yawmin yasuumuhu qasran fil jannati lahu alfu baabin min dahabin wastaghfara lahu sab'una alfa malakin min xudwati nahaari ila an tatawaara bil xijaabi. Kon loolu lu ama am solo la. Niki noonu itam benn sujjóot bu mu sujjóot itam ci guddi gi wala ci bëccëg gi, su borom dana ko ci defal garab goo xam ne nit bu waroon dara di ko wër rek, bëgg a wër keru garab gi rek, dana am 100 at yoo xamante ne bii ne du ko mën a wër ba mu jeex tàkk tàkk tàkk. Xoolal loolu rek, benn sujjóot boo sujjóot ci guddi weeru koor wala bëccëg gi, su borom dana la ci defal ak garab goo xamante ne bii ci aljana, goo xamante ne bii nit bu ko waroon bëgg, bu waroon daaba bëgg a wër kër garab gi yépp yépp, dana def 100 at ci tuur boo xamante ne bii du tax mu mën a wër lépp ba mu jeex tàkk tàkk. Allahu akbar. Wa kaana lahu bi kulli sajdatin sajadaha min al-layli wa nahaari shajaratun yasiru raakibu fi dilliha mi'ata aamin laa yaqta'uha. Mi'ata aamin, 100 at yoo xamante ne bii ne nit ki dana ko wër te du mën a dajal li nga xam ne mooy keru garab gi. Niki noonu itam jële neen ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ni jullit bi day ci weeru koor saa yoo xamee ne yeewu na, daal di wëlbatiku wetu ndeyjooram jëm wetu càmmooñ, daal di tudd Yàlla, malaayika mi da koy wax ne ko: jugal, yàlla na la Yàlla yërëm. Bu jugee ci lal bi mu tëddoon, lal bi ci jëmmam moo lay ñaanal, daan ne: allahuma aati al furusha al marfuata. Yow Yàlla, yàlla na ko jox ci lali àjjana yu yéeme yooyu, nooy yooyu, neex yooyu, yëkkatiku yooyu. Mooy li borom bi di wax ci alquran rek ni fii furushi marfuatin, waaw, wa furushi marfua wa akwaabu mawdua, yooyu nekk ci suuratu Halatek. Saa yu solee ab yéreem, yére bi da koy daal di ñaanal, daane: yow Yàlla, yàlla na ko jox ci koddaayu aljana ya. Loolu mi ngi ci alquran ba léegi. Wa yalbasuuna min surusin, ñooñu yooyu nga xam ne koddaay yooyu nga xam ne moo leen alquran bi tudd ne waa aljana moom la ñuy sol. Yére boo solee yére ci bëccëgu weeru koor, yére bi loolu la lay ñaanal. Saa yoo solee aw daal itam, daal yi daal lay ñaanal yow daal ne: yow Yàlla, yàlla na nga dëgëral ab taxawaayam ci siraat. Saa yu demee bay jéggi siraat rek, yàlla na ko def ak tasbiit, yàlla na ko dëgëral ba du daanu. Saa yu jëlee ndab itam, jottali ko ndab, bëgg a naan wala mu bëgg a lekk wala mu bëgg a naan, ndab la da koy daal di ñaanal ne ko: yow Yàlla, yàlla na ko jox ci koppi àjjana ya. Saa yoo xamee ne jàpp na itam, saa yoo xamee ne jàpp na itam, ndox mi ngay jàppe moo lay ñaanal daane: yow Yàlla, yàlla na ko laabal ci ay bakkaar ak ay ñaawteef. Saa yoo jàppoo ba nag taxaw ci kanamu Yàlla bëgg julli, néeg bi ngay jullee moo wax, mooy wax, moo lay ñaanal daal: yow Yàlla, yàlla na nga leeral ak jaatam, yàlla na nga yaatal bàmmeelam. Loolu la sëriñ bi wax ni: wa anhu alayhi bi alihi wa sahbihi salaatu wa salaam ida stayqaza almuminu fi shahri ramadan wa taqallaba min janbin ila janbin wa dakara allaha taala yaqulu almalak qum yarhamuka allahu. Fa ida qaama yad'u lahu alfirashu allahuma a'tihi alfurusha almarfuata fi ljannati.
Wa ida labisa thawbahu yad'u lahu allahumma a'tihi xulal aljannati. Wa ida labisa na'lahu yad'u lahu allahumma thabbit qadamahu ala sirati. Wa ida tanawala al inaa yad'u lahu allahumma a'tihi akwaab aljannati. Wa ida tawadda'a yad'u lahu almaa'u allahumma tahhir min aldunubi walxataaya. Wa in qaama bayna yaday llahi taala yad'u lahu albaytu allahumma nawwir lahdahu wa wassi' alayhi qabrahu. Kon gis nga jëf dara ci weeru koor rek ni mu rëyee. Su ko defee ne neen du yem foofu, waaye Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala da koy daal di xool, daal koy wax na ko: yow sama jaam bi day, yow yaay ñaan waaye man maay maye. Mooy wa yanduru llahu taala ilayhi wa yaqulu abdi minka duaau wa min al ijabatu. Ba léegi jël nañ ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne aji woor ji day ay nelawam rek ak jaamu Yàlla la, noy gum noy itam ak sàbbaal suñu Borom lay taxawee. Daane lu mu ñaan suñu Borom, suñu Borom dana ko ko may, ay bàkkaaram yépp suñu Borom da koy jéggal, mboolem jëf jum jëf ci weeru koor itam suñu Borom da koy daal di ful. Mooy dem wax ne wa an sayidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama ana nawma saimi ibadatun wa ana nafasahu tasbixun wa ana duaahu mustajabun wa anna dambahu maghfurun wa anna amalahu mudaafun. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la moom it ci weeru koor, ci pasteefu ci. Bokk na ci liñ gën a bëgg ci weeru koor nag muy naafile taraawiix yi. Naafile taraawiix suñ ko defee, suñ ko waxee mooy naafile yi ngay naafile guddig weeru koor. Bokk li gën a rafet ci taraawiix nag mooy 12 rakka nga mottale ko benn rakka muy witar, muy 13 rakka ci ku ko man. Loolu mooy li gën a rafet. Moom la sëriñ bi wax ne wa mimma yataakkadu fi ramadana taraawiixu wa min ahsani taraawiixi 12 rakaatan baadaha al witru ala qadri tooqati. Waaw, su ko defee naafile taraawiix yi ne suñ ko waxee mooy naafile yi ngay naafile ginnaaw boo jullee gee ba noppi ci weeru koor. Naafile yooyu ñuy def bokk na ci lañ gën a bëgg ci weeru koor. Ku ko man yaa ngi koy defee ci 12 rakka, mottalee ko benn rakka bi, rakka witar bi muy 13 rakka. Kon mu mel ni naafile yooyu ñuy def ci weeru koor, naafile yooyu mat a bàyyi xel la, ndax yu ama am solo la. Sëriñ bi wax na ni képp koo xam ne ku mokkal alquran te amoo benn ngànt, na nga xool la la jàppandi rek nga jàng ko ci biir lim boobu yi. Moo la wax ne fa man xafida alqurana wa laysa lahu udrun falyaqra ma tayassara lahu daaxilan fi hada al adad al mubarak. Koo xam ne mokkal na alquran daal te amoo benn ngànt, man ngaa jàng li la jàppandi rek ci biir lim boobu muy 13 rakka yi. Neen na saa yoo xasee def lim bi rek, boo noppee su la neexee lu neex ci ay naafila mën nga ko ci teg ba keroog fajar si xar. Wa in ata bi hada al adadi falyaati bi ma shaa min an nawafil baadu ila tuluui al fajri. Waaw, su ko defee boo dee ku farlu, ku pasteefu bëgg lu baax moom, soo defee 13 rakka yi ba noppi moom, lu la neex ci ay naafila rek bu neex mën nga ko ci teg ba keroog fajar si xar. Su ko defee loo mën a jàng ci alquran tamit ci weeru koor bëgg nañ ko ci, sopp nañ ko ci lool. Jàng alquran ci weeru koor, moo xam guddi la wala bëccëg, loola jàppandi rek. Moo tax mu ne wal yatlu maa tayassara lahu min alqurani layla wa nahaaran. Weeru koor moom day weeru alquran, moo tax bëgg nañ bu ñëwee nit ki gën a farlu ci jàng alquran. Waaw, gën cee farlu bu baax a baax. Boo amoon waqf sax, sa waqf soo ko mënee yokk nga yokk, lu am solo la. Boo amagul waqf itam mënu ko dara ci alquran, jéem a ijjant ba man dara, lu am solo la. Ndax sëriñ bi wax ne ni ay yiiwoom foofu la gën a baree, yiiw jàng alquran ak yi yoolam foofu la gën a baree. Fa inna fiha xayran kathiran, yiiwu bari moo ci nekk jàng alquran ci weeru koor. Bokk na ci leen gën a bëgg, jëf yi gën a bëgg ci weeru koor muy julli mbooloo, ak it di teew ci jataay yi nga xam ne jataay yi ñuy tudd Yàlla la, ak it di liggéeyal say ñaari waajur bu fekkante ne ñi ngi dund. Buñ dund di itam soo leen mënee di ñaanal, tubaarkàlla, nga leen di ñaanal bu baax a baax, lu am solo la ci weeru koor itam. Moo tax mu ne wa yata'akkadu fi shahri ramadan al muhafazatu ala salaatil jamaati. Bokk na ci li gën a bëgg ci weeru koor nit ki di wattanteeg julli mbooloo ba di ko mën a teewee.
Waaye ni ki noonu wa xuduuri majlisi zikri, teew jataay yi nga xam ne jataay tudd yàlla la, lu mel ni jataayu Cheikh Mahamadul Muntaqa bee muy def ca Touba Mbàkke, résidence Cheikhul Khadim ba, lu mel ne jataay bee di am ca Njaareem fulku masxuun, yooyu yu am solo la. Moo tax sëriñ bi moo xam ne ñuy tarbiya dëgg dëgg dëgg, lu tax mu fexe ba jataay yooyu di am. Su Muntaqa yàlla na fi suñu borom yàggal moom mu fexe ba amaat Touba, day yu am solo. Nit ki fu mu nekk rek war naa fexe ba jataay yu mel noonu di fa am. Waaye niki noonu itam say waajur dem nga leen di topp ci weeru koor itam, bëgg nañ ko ci lool, di leen liggéeyal bu fekkente ne ñi ngi dund. Suñ dundut itam nga leen di ñaan. Moom la wax ne wa birri walidayni bil xidma lahuma in kaana xayyatayni wa bi du'aai lahuma in maata. Jataay yooyu nga xam ne jataay tudd yàlla la, lu mel ne ni ma ko waxee woon léegi, résidence Cheikhul Khadim wala fulkul mason wala yu mel noonu, wala yi ñuy def ci jàkka yi, daa doon yu ama am solo. Ndax wax na ni ku ci teewe benn jataay ci jataay tudd yàlla yooyu ci weeru koor rek, lan la cay bindal mooy tànk boo séqi ngir jëm ci rek jaamu yàlla at lan la cay bindal. Tey tamit bu yowmal xiyaamee da nga bokk ñi nga xam ne ñooy Seydina Muhammad, ñooy bokk genn keroog aras, genn ker gu ñu toog ca aras ñoo koy bokk, yow ca ngay bokk. Maanaam daal da nga doon koo xam ne yaa Seydina Muhammad yéenay bokk toogandoo ca keroog aras ga. Loolu sëriñ bi wax ne it kullu man xadara majlisan min majalisi dikri fi shahri ramadana kataba allahu tabaraka wa taala lahu bi kulli qadamin ibadata sanatin wa yakunu yowma alqiyamati taxta zilli al arshi maa sayyidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak. Niki noonu itam taqoo ci julli mbooloo lu ama am solo la, ndax wax na ne itam képp koo xam ne taqoo nga ak julli mbooloo ci weeru koor, suñu borom dana la jox bépp raaka boo julli rek, suñu borom dana la ci jox ab dëkk, dana la ci defal ab dëkk boo xamante ne bii ne lépp ak leer lay doon, leer lay doon. Topp sa ñaari waajur tamit noonu la amee solo, ndax képp ku ko def itam mën nga caa amee loo xamante ne bii ne suñu borom dana la xoole bëtum ñeewantal ak bëtum yërmande, te loolu kenn ku nekk soxla na ko ëllëg. Moom la wax ne wa kullu man daawama ala aljamaati fi ramadan aataahu llahu tabaraka wa taala bi kulli rakaatin madinatan min nuurin wa man barra walidayhi bima tanaalu yadahu nadara allahu taala ilayhi bi rafati wa rahmati. Képp koo xam daal topp nga ci sa ñaari waajur ci loo xamante ne bii ne yaa ko defaral sa loxo bopp, yaa ko toggal sa bopp, wala boog yaa ko ñaqal sa bopp, jël xaalis ba jox ko soxna sa mu togg ko jox leen, loolu loo am solo la. Dana waral yii ma la wax ëllëg, muy dana waral kat suñu borom ëllëg yow man xam mu xoole bëtum ñeewantal ak bëtum yërmande. Su ko defee bokk na ci liñ gën a bëgg, jëf yin gën a bëgg ci weeru koor, muy soxna si nga xam ne dafa nekk ci néegub sëy di sëy, mu góorgóorlu bu baax ci weeru koor, sàkku ngërëmal boroom këram. Waaye nee na loolu lam ko mën a may mooy yoolum ñaari sangu jigéen yu baax yooyee. Ñaari sang yu baax yi mooy Mariama bintu Imran ak Asiya mi nga xamante ne bii ne moo doon sëy kàccoor boobu di Firawna. Des na la jox itam ab yoolu bépp soxna soo xamante soxna su baax la te jaar ci tànku ñaari gaay yu baax yooyu rek, des na la jox seenu yool. Loolu la sëriñ bi wax ne wa mimma yataakkadu fi shahri ramadana talabul mar'ati rida zawjiha fi ramadana, ndax fa inna laha thawaabu sayidatayni Maryama wa Asiyata alayhima ridwanullahi tabaraka wa taala wa ala kulli man jarrat majrahuma min almuhsinaati. Bokk na jëf yi gën a bëgg ci weeru koor, nit ki farlu bu baax a baax ci fajal nit ñi seeni aajo kem lim man. Képp koo xam ne day fajal na ab jullit aajoom ci weeru koor, sëriñ bi nee na bépp jéego boo jéego rek sunu borom subhaanahu wa taala dana la ci bindal 70 rafet rafet, dana la ci faral itam 70 ñaawteef yoo xam ne defoon nga ko. Mooy li mu wax ni wa mimma yataakkadu fi shahri ramadana al ijtihaadu fi qadaai alxaaji bi qadri al istitaati, fa man qadaa fi xaajata muslimin kataba allahu tabaraka wa taala lahu bi kulli xutwatin 70 xasanatan wa maxa anhu 70 sayiatan. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis ne suñu boroom dafa am jaam ñoo xam ni da leen a bind te dara taxut mu bind leen lu dul ñuy faj aajo yi doomu aadama yi rek. Nga xam ne nit ñi buñ amee ay aajo ci ñoom rek la ñuy daal di wéeru.
Ne gaa yooyu day mooy gaa yi nga xam ne ñoo am ak sécurité dëgg ci mbugalum yàlla ma, mooy ñi nga xam ne yàlla mbugalum yàlla du leen laal fenn. Mooy li mu wax ni wa fi lxadiisi anna lillahi xalqan xalaqahum li xawaaiji nnaasi yafzau nnaasu ilayhim fi xawaaijihim ulaika al aminuuna min adabillahi. Kon mu mel ni weeru koor weer la woo xam ne weeru profité la, weeru promotion la ngir di fajal nit ñi seeni soxla, ndax gis nga li ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax. Nit ki noonu itam benn farata boo xamante ne bi nit ki julli na ko ci weeru koor day taxaw taxawaayu ku goreel ab jaam, yoolu ku goreel ab jaam ngay am. Ni ko noonu dana taxaw taxawaayu tamit day mel ne nga julli woon juróom-ñaar fukki farata ci budul weeru koor, yoolu toll ñoo ne juróom-ñaar fukki farata boo ko julli woon weneen weer wu dul weeru koor, yool ba nga ci amee benn julli farata boo ko defee ci weeru koor mooy taxaw juróom-ñaar fukki farata yooyu. Moom la wax ne wa kullu faridatin uddiyat fi ramadana takunu bi manzilati i'tiqa raqabatin wa adaayi sab'ina faridatan fi ma siwaahu. Weeru koor tamit weer la woo xamante ne bi ne suñu borom da ciy yokk wërsëgu ki ko gëm. Moo tax mu ne wa huwa shahrun yuzaadu fiihi fi rizqil muumini. Kon baax na lool nit ki fexe ba wërsëgam mu cay génne dara di ci dogal ñi woor, loolu lu am solo la. Moo tax wax na ni képp koo xam ne dogal nga ci ku woor, maanaam wut nga ndogu jox ko koo xam ne dafa wóoroon ba ndogu jot nga jox ko lu mu ndogoo, nee na yaa ngi mel ne koo xam ne dafa goreel ab jaam. Wa man aftara fii saiman fa ka annama ataqa raqabatan, ku ci dogal ku woor day yaa ngi mel ne ku goreel ab jaam. Weeru koor dafa màgg màgg ba fukki fan yu njëkk yi yërmande la, fukki fan yi nekk ci digg bi njéggalu yàlla sunu borom la, fukki fan yu njëggi yu mujj yi itqun minan naar la, ak gore la ci sawara. Moom la sëriñ boo xam ne wa awwalu shahri ramadana rahmatun wa wasatuhu maghfiratun wa axiruhu itqun minan naari. Itqun minan naari suñ ko waxee mooy loolu boo ci pastéefoo jaamu ci yàlla la nga cee mën a amee mooy da ngay gore ca sawara. Kon jar naa profité, jar naa pastéef bu baax a baax. Waxoon naa la léegi ni la nit ki fekk ku woor ci weeru koor nga wutal ko ndogu lu baax jox ko ko lu ama am solo la. Wala sëriñ bi dellu na ko feddali wax ni képp koo xam ne fekk nga ku woor ci weeru koor day nga wutal ko ndogu lu baax jox ko ko, tamit muy lu bàyyikoo ci lu leew domm loo xamante ne bi ne yaa ko liggéey ñàq ko. Nee na la nga cee mën a jële mooy malaayika yi dañuy julli ci yow di la ñaanal ci weeru koor yëpp ba mu weeru kër yëpp itam malaayika yi dañ la ci dañuy julli ci yow di la ñaanal. Nee na asayid Jibril alayhi salaam itam dana julli ci yow tey dana saafonteeg yow itam. Moom la sëriñ bi wax ne wa kullu man aftara saiman fi shahri ramadana min kasbi xalaalin sallat alayhi malaikatu layaali shahri ramadana kullaha wa salla alayhi asaydu Jibril wa yusaafiuhu alayhi salaam. Bokk na ci li nga xam ne jaadu na ci aji woor ji mu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax mooy tax koor gi mën a am solo ci moom ñu mën koo nangu, mooy mu wattu mbooleem ay cëram, bañ cee jëf daray bànneex, waaw, bañ a def dara lu jëm ci wàllu bànneex rek. Moo xam soxna su la dagan la sax, weeru koor dee ko wattandiku bu baax a baax, ak it mooy yàlla itam war na jar na cee wattandiku bu baax a baax itam, li ko tàmbalee ci bu fajar xaree ba keroog timis di jot. Moom la sëriñ bi wax ne wa mimma yanbaxi lis-saa'imi xifdu jamii jawaarihi ani shahawaati. Sa mboolem cër yëpp na nga leen wattu ba doo ci def dara bànneex. Wal maasi min al fajri ila al maghribi, ni ki noonu mooy yàlla itam nga fexe ba doo ko def di tàmbalee fajar ba timis jot. Waaye loolu am na teqantal gi mooy bu dee wàllu bànneex la moom a dagan na ci yow ginnaaw ba timis jotee ba ni fajar di xare. A dagan na bu fekkante ne su borom jox na la soxna muy ku la lew doom nga bànneexu ci moom. Moom la sëriñ bi wax ne amma shahawaatu fa taxilu lahu ba'da al ghurubi, bànneexu moom dagan na ginnaaw bi nga xamante ne bii ne timis jot na ban ndogu ba noppi ba keroog fajar di xar. Waaw, moom loolu alxuraan sax Wax na ko, wax na ne alima Allah annakum kuntum taqtaanuun anfusakum fa taaba alaykum wa afa ankum falaana baashiruhunna. Kon loolu kon leer na. Bokk na ci li nga xamante ne bii nag ki woor war na koy wattandiku bu baax a baax ci weeru koor wi, nay fexe ba wattandiku biiram di fees dell aku ñam aku naan, maanaam di lekk ba biiram fees wala muy naan ba biiram fees, loolu na koy wattandiku. Nay téye aw làmmiñam itam te bu mu ci wax benn caaxaan itam. Waaye bokk na ci liñ gën a bëgg ci moom itam muy fexe bay damm ak gisam, bu mu ca xool loo xamante ne bii ne lu xaraam la itam. Moom la sëriñ bi wax ni wa fi jtinaabi imtilaai batnihi taaman wa sharaban wa fi imsaaki lisaanihi an ilfuduli wa fi qaddi basarihi wa fi duaayi. Ni ki noonu itam bëgg na nit ki itam muy ñaan saa yu demee bay dog muy ñaan itam, loolu luñ sopp la ci weeru koor itam. Bul jékki-jékki dog rek lekk noonu, waaye amal ñaan goo fa jaarale, ndax barab boobu barabu nangukaayu ñaan la. Ñaan nga nag mooy nga wax lii may bëgg wax muy allahumma laka sumtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala rizqika aftartu dahaba dhama'u wa btalat al uruqu wa thabata al ajru insha allahu taala. Kon loolu mooy ñaan gi. Loolu nag li muy tekk mooy yow Yàlla sama koor gi yaa ko moom, yow rek laa gëm, ci yow laa wakiilu, te tamit lii ma doon ndogoo itam wërsëg la woo xam ne yaa ma ko jox. Tey jii de marwa dem na, buli gi tooy na, mooy reen yi tooy na, ci liir yi tooy na xepp akum ndox. Incha allahu taala daañ jot ci yool bi ñu Yàlla dig. Buy tàmbalee dog nag li gën a bëgg ci moom mooy mu wut tàndarma doge ci, ndax dogoo tàndarma dafa am barke bu màgg màgg bu ci nekk. Bu fekkante ne loolu jàppandi na ko, su fekkante ne tàndarma jàppandiwul nag mu wut ndox naan ko, ndox moo xam ne ndox mu laab la, doge ndox. Loolu it lu sopp la. Moom la wax ne wa fil ibtidaay bit tamri fa inna lahu barakatan azimatan in tayassara wa illa fal maau at-tahuur. Kon ki woor nay farlu lu man ci am tàndarma di ko jéem a doge, lu ama am solo la, ndax sëriñ bi wax na ni képp koo xam ne doge nga tàndarma day, su borom dana la dolli ci sa julli goo julli woon 400 julli. Su fekkee amoo tàndarma nag, nee na nga wut lu neex doge ca, bu fekkee jàppande na la. Moom la sëriñ bi wax ne wa man aftara ala tamrin zida fi salaatihi arbau miati salaatin wa man lam yajid tamran fal yaftur ala xulwin in tayassara. Kon foofu la sëriñ bi yemale dénkaane bi, daal di wax ne nag fajtahidu fi sunnatil muhammadiyati, farlu leen bu baax ci sunnas sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tegaat ci ne wajtanibool bidaa ashaytaniyata, te ngeen waxtandiku biddaa shaytaane bii nga xam ne shaytaane rek moo ko fent. Hadana allahu taala wa iyaakum sirata alladina saidu saadatan la shaqaata baada abadan, amin ya rabbal alamin. Yàlla nanu Yàlla gindi, gindi leen te teg ñu ci yoon wa nga xamante ne bii nag gaa yi texe ña te seen texe googi genn texe du nekk ci ginnaawam ci lan tege woon, Yàlla nañ ci Yàlla tege ñu nit. Gis ngeen ne kon laay biir gu am solo ngi ni ci weer wii ñu bëgg a dugg di weeru Ramadan, di weer wu ama am solo, weer woo xamante ne bii ne weer wu fonk la, ndax ci la alquran karim gi nga xamante ne bii ne wàcc, mooy weeru alquran ni ma ko waxee woon léegi. Weer la wu mat a fonk itam, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam fonkoon na ko lool, gaa yu baax yi fonkoon nañ ko, Cheikhul Xadim radiyallaahu anhu wa arda fonkoon na ko lool, tabe woon ci lool itam, yokkoon ci sax ak tabeem daal, yokkoon ci ak tabeem lool. Kon nag ñu ne nan gën a pësteefu, gën koo fonk, gën cee yokk suñu tabe, gën cee yokk suñuy tabarruaat, suñu jëf yu baax yooyu yëpp rek. Incha allah taala yàlla nañ ci Yàlla yëgale te may ñu pësteef. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Ya rabbi ij'al muridina maa fi hisnika al hasin wa shamlaj maa malik jamia nufusahum ila shay'in yadurru wal masaa yaqbala ighfir li kulli man illa yamala wa an yadayhi la tuzaxsih mala. Kay baax na, jërë ngeen jëf. Kon loolu bu dee wàllu bànneex rek la moo tax ñu la koy wax, waaye nag bàyyi xel ni Bu dee wàllu mooy yàlla moom dagunu ci weeru koor, dagunu ci waneen weer wudul weeru koor itam. Moo la sëriñ bi wax ne wa amma al maasi fala taxilu lahu fi ramadan wala fi gayrihi wala baadahu itam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam loola war a daana def bu ramadan dugg see muy wax ni allahumma sallim nii li ramadana wa sallim li ramadana wa sallimhu minni wa sallim nii minhu waj'alhu mutaqabbalan. Daana def bu weer koor dugg see mu wax naan yow yàlla, yàlla na nga ma muccal ci ramadan, muccal ramadan ci man. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam loola war dafa wax ni ramadan moom mooy xolu at mi. Saa yoo xamee ne mucc na rek at mi yëpp mën nga cee mucc ci ay mooy yàlla xeet yi ni mel. Moom la wax ni ramadaanu qalbu sanati ida salima salimati sanatu kullaha. Ramadan moom mooy xolu at mi. Saa yoo xamante ne bii nii fexe nga ba mucc ci ramadan, defoo ca benn mooy yàlla rek, suñu borom mën na laa dimbali at mi yëpp tamit say mooy yàlla daal di néew lool. Képp koo xam ne itam jàng nga suratul Fath ci guddi gi nga xam ne moo njëkk ci weeru koor, suñu borom dana la wattu ci at mooma yëpp. Kon ku bëgg suñu borom wattu la ci at mooma, fexeel ba bu nee suba la koor rek, guddi gu njëkk ga rek nga daal di jàng suratul Fath. Suratul Fath na mooy inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka ma taqaddama wa ma taaqara, ma taqaddama min danbika wa ma taaqara. Loolu mooy li sëriñ bi wax ne wa kullu man qaraa suratal fatxi awwala laylatin min ramadana xufida fi dalika al aami kullihi. Ki nga xam ne daa woor tamit bëgg nañ ci moom mu farlu lool di gaaw a dog, waaye nag ginnaaw ba mu ko wóoree ne jant bi sona, bëgg nañ ci moom itam muy yéex xëdd, waaye nag bu yéex xëdd teewul na am ab xaaj bu ndaw ba des ci guddi gi itam. Moom la sëriñ bi wax ne walee tahid assaimu fi taajilil fitri baada taxaquqi gurubi wa fi taaxiiri suxuuri maa baqaai juz'in min al layli.